Ñooñu prime gagné nañu.
Pourtant man xar kanamu Ousmane bu bees bi man neex na ma de.
Parce que xam nga lu tax? Moo tax ma ne la perdre na combat bi. Pouvoir bi ñuy jiiñ Ousmane génnee na stade ba mu fees dell keroog, fëgg dënn 3 fan mu taxaw ci diggu ci tubaab yi ne leen man du man.
Nee na candidature am teel na.
Ak léegi lii Diomaye waxul woon ci conférence de presse am le deux ni waxi candidature jotagul. Wa ni déggu li ma la wax, léegi accepté na, mu ngi ci ndigalu Diomaye.
Abou, ndax dangay ànd ak ñi jàpp ni tey jii bu mu bett sax ñenn ñi bu Sonko nekkee directeur de campagne Diomaye pour un second mandat?
Waaw, parce que dama la wax ne la dafa am ñett, dama ne la Ousmane daa génn, ma ne la Penda, ñetti yoon yi la Ousmane am pour mën a survivre politique. Ma ne la ñaar yi mooy mu déggal Diomaye, rëpp fekk si Diomaye ba Diomaye ne ko fii ba 2029 ñu négocier lan mooy lan lay am, ndax damay continuer wala dama lay indi. Ñe bii nag au début neexul woon gëm man la, parce que ñaar yi moo nekkoon ci boppam, mooy génn taxaw faire face à l'état. Ma ne la su ko defee du am ndam, ndax l'état moo ko téye 11 mois baare këram, mu ñaan amnistie, négocier ak Macky Sall. Deuxièmement, ma ne la soit bu songee xeex bi, bu xamee ni mënu ko jeexal, day exiler, bàyyi fi njaboot gi. Léegi nag rëpp bi la Ousmane mujj teel a def. Rëpp bi moo doon projet A bi. Après primature, Diomaye moo balay woon terrain pour Ousmane dem assemblée. Diomaye moo ko joxoon lépp, tous les pouvoirs pour mu dem assemblée, organiser ko élection yi, organiser ko lépp, indil ko parrainage, indil ko lépp. Bi mu paree, temps bi mu waroon dem assemblée nationale, demu ko assemblée nationale. Mu dem ci waxtu wi nga xam ne du waxtoom. Bi mu yegsee, li mu yaakaaree woon bu yegsee assemblée nationale day am, def ci échec. Gis nga ñetti stratégie yi mu tegoon mooy bu ma duggee assemblée nationale dinaa def déclaration xupp. Bi mu xuppee deful effet. Mu defaat deuxième xupp, mooy def meeting bi, xupp bi deful effet. Mu defaat troisième xupp bi, deful effet. Après fan la mujjee? Fu mu mujjee mooy taxaw rëpp nangu, parce que bi mu nee démissionné nañu waaye suñu DG yi des leen. C'est la ne la Ousmane est toujours dans la majorité. Wax naa ne la.
Moom kay nee na mandat bi seen mandat la.
Waaw, léegi moo tax nag ma ne la dafa déggoo ma moo tax Moo tax ma ne la Moo tax ma ne la pour l'instant nii, pouvoir bi ñu ñem nii ak li mu jot a dund ci primature, jet privé yi, fonds politique yi, parce que jéem na jaxase ak Diomaye ak peuple bi.
Day yomb tamit ñoom bu ñu demee jël mandat bi yëpp bàyyi ko. Mandat bi seen mandat la.
Bi muy génn ci fonds politique yi jàllul. Gars yi jaay ñu crise institutionnelle day am, ñoom Yirim fii génn bu ñu waxtaanul ak Ousmane, bu ñu waxul ak crise bi ja bëgg jaay jàllul. C'est li ma la wax moo si nekk.
Ngay wax Yérim doomu ndey Mouhamed Cissé.
Parce que loolu la ñu doon jaay. Xam nga bi ñu génnee dañu bëggoon jaay ni assemblée nationale na dëkk bi dal parce que Ousmane dafa nar a xeex fekk, alors que nit ñi xam politique, xam état, xam le Ousmane bi muy Ousmane amul expérience parlementaire, xamul assemblée. Ousmane assemblée daan ñëw rek wax génn dem. Ñim fa bàyyi si jàng lañ nekk, apprentissage. Tey Tafsir Thioye mii bokk na ci ñi leen dimbali ba ñu am xam-xam. Ñoom El Malick Ndiaye ñii, ñoom frère Doudou Wade yi ñoo leen di jàppale, di leen teg ci yoon.
Te Doudou Wade nee na Sonko yal na ko Yàlla yërëm.
Mais li ma la wax ci politiquement, dama la wax ne la.
Kontaan nañu ci boobu les vidéos.
Non, xam nga dama wax ne la politiquement, xam nga bu ñuy wax dañuy wax politiquement, c'est la première force.
Mais Doudou Wade dafa jàpp ni Sonko dafa war a noppi, loolu moo koy dimbali jamono
Xam nga tey c'est pourquoi nag ñàkk waxam sax, Sonko waxam moo ko yàqal li mu am. Man wax naa la ne la Sonko moo waroon nekk président de la République, dafa wax ba mu rëcc ko, parce que waxam moo indi ñu dóor ko diffamation 200 millions. Mame Mbaye Niang, benn politicien boo xam du Macky Sall sax ko daaneel, loolu ci wax la jógee. Deuxièmement, lan moo ko indilaat wax? Moo dem assemblée nationale wax ci affaire fonds politique yi, 18 heures ñu libéré ko. Moo taxawaat biir assemblée nationale menacé état, kenn du ko menacé, président de la République kenn du ko menacé. Bi muy taxaw di leen wax ci mbedd bi laa ne leen non, Ousmane Sonko mii, li bii Ousmane di wax ci télé yi bokkul ak bii négocier ci suuf. Ousmane est en parfaite négociation, mu ngi ci négociation bu catastrophique ak Diomaye.
Ah bon?
Te aussi loolu logique la, c'est normal aussi.
Pour lan? Pour mun a dellusiwaat en tant que premier ministre wala?
Parce que 5 ans yii nii, les députés ont parlé avec Ousmane si suñu tasee assemblée nationale, quel serait notre avenir? Parce que bu ñu tasee assemblée nationale bi, dootuñu amati les moyens politiques, les ministres yi des. Xam nga yow ngay dem ñu xëcc.
Pourtant terewul moom ay député am nee na ni dañu bëgg ab révision constitution bi.
Li ma la wax noonu yëpp, xam nga li tax ma ne la c'est des faux débats. Xam nga bi ko Ousmane di wax, xam na ni mënul nekk. Mais Ousmane aussi en politique, il veut tout le temps exister. Xam nga ba mu waxee loolu daf ci teg ñaata fan mu nekk débat. Mu jël RFI bi. Xam nga nit sax aussi.
Sortie bi mu def ak RFI ak France 24, da nga ko jàppee erreur.
Waaw, mais vendredi la dugal loolu.
Mais Ousmane, ñaa bi mu génnee léegi, ñaata yoon la def communication? Penda, yow mi def communication te xam communication, Ousmane bi mu génnee ba léegi, mesurer leen ñaata yoon la communiquer, ñaata déclaration de presse, ñaata point de presse, congrès après congrès, après foofu mu ñëwaat def bi, defaat bi. Mais moo tax ñenn ñi ne ñi Ousmane jamono ji wax du waa parti bi ñoo ko war a jël, ay mbokkam ñoo ko war a dem jëli.
Mais man nag, bés bu defee entretien ak la presse locale, ci laay jàpp ni ci lay gën a neex.
Ah non, xam moom laa la wax, dama ne la
Man communication yëpp lii, man lii laa ci xaar bu nga xamante kenn du segg dara nag.
Waaw, xam nga lu tax ma wax la xam nga man li tax loolu neex ma, li mu def noonu ci waa jàkkaarloog waa France, li mu ma neexee mooy dafa am ñaar yum ci wane.
Organe yëpp dañuy am
Intellectuel lu Sénégal, Ousmane Sonko dafa ñëw ne leen du ngeen dara, parce que ay Ndongo Samba Sylla, gars yi ñoo doon wër ci dëkk bi naan dette cachée, ay économiste di def ay conférence, ay panel, ñooñu la Ousmane wan ni tekkiwu leen dara. Parce que xam nga Ousmane dafa yàgg def loolu. Khadim Bamba Diagne fii la nekk Sénégal, amul liggéey, di taxawaalu ci plateau yi, ñu def ko économiste. Ba mu amee liggéey, Khadim Bamba dane muut. Nguuda Mbuub amul liggéey, di taxawaalu ci plateau yi, ñu def ko PCA, amu mu ne muut, amul lu mu yàqul ci droit bi. Mu jël universitaire ak intellectuel yëpp, ñu signaloo leen ay pétition ci wàllu droit, ñu créé Mbugaar Saar xawma ak Felmine. Man ñaar ñoo ñoom seeni livre doo ko gis fenn ci àdduna, binduñu dara lu am xorom.
Ak Mbugaar nag benn ngeen.
Kan si bu Mbugaar bul jaa Mbugaar dafa am Mbugaar ak Mbugaar. Intellectuel yee ñu jël leen naan Mbugaar a bind lii ci Ousmane bi, indi lii ci Ousmane, nekkete duñ dara. Ousmane ñooñu, xam nga Ousmane tamit ñëwam Sénégal, li mu neex mooy Ousmane daf ñu feeñalal hypocrite yi, feeñalal ñu faux intellectuel yi, feeñalal ñu faux imam yi, feeñalal ñu faux marabu yi, feeñalal ñu marabu yi gëmul dara, wan ñu journaliste. Parce que xam nga tey Ousmane bu waree wax lu sérieux, lu am solo, déclaration bi mu def keroog Abbas Sall, ñaata presse journaliste fa daje? Déclaration bu importante bii ci dette cachée, lu tax accordé lu ko presse locale bi?
Ah, kon mu neex.
Mais presse bi nag la Ousmane di wan ni daf leen di wan ni man sama reñ ci 3 ans yi ma xeex, yéen presse bi da ngeen démostiquer seen bopp, da ngeen wàccee seen valeur.
Mais dette cachée bi, li mu ci wax dafa jur coow lu rëy.
Waaw, xam nga tey.
Donte ni nag Amadou Ba moom dafa accuser presse bi.
Léegi pourquoi il accepte?
Ndax nee na presse bi ñoom ñoo déformer les propos de
Déggoo ma la, dama ne pourquoi il accepte Ousmane Sonko? Ñoom xam nga waxi Amadou Ba, man waxumay waxam. Amadou Ba mu ngi ci sukuraat.
Mais lu ma jaaxal moom rek laa gis mu génn ouvertement défendre Sonko ci dette cachée bi.
Parce que déggoo ma la, ñoom sax Sonko da leen bett, ñoom seen wàllu bopp.
Waaye li ci Mamadou Faye wax tey nag sur les colonnes de l'Observateur.
Xam nga ñoom da leen bett. Mais presse
Nekkoon fi jiital Cour des comptes, moom nee na du benn rapport.
Mais presse su Sénégal
booy gis ni am na dette cachée. Lii tamit ab tey lii mooy info du jour.
Non, mais Mamadou Faye tamit, Mamadou Faye, gis naa gars yi naan ko waroon na wax bu yàgg ndax 2 ans yi bi ko Ousmane waxee. Mamadou Faye du ku ragal. Mamadou Faye sama mag la, du ku ragal. Caaroy la dëkk.
Te neen du ki sore parce que le
Dama ne c'est un homme d'état. Mamadou Faye mag Ousmane Sonko, Mamadou Faye moo mag état. Cour des comptes li mu fa def te Mamadou Faye diineem ak tarixaam ak républicain am may ba muy bi ñuy njëkk a wax ci Cour des comptes, Mamadou Faye nee na leen defuñu audit yi, dañ ñu ko envoyé. Mais devoir de réserve am permettre ko lu toll ni premier ministre du Sénégal, primature, administration, am na ci détails yoo xam ne bu Ousmane génnee di politique, du Mamadou Faye mooy génn ci bureau am wala ci liggéeyam wala en tant que magistrat génn di ko tontu.
Macky Sall tamit waxoon fi une dette publique ne peut être cachée.
Non Xam nga il faut que les Sénégalais aussi ñu logique. Mamadou Faye tey aujourd'hui, man xaw ma sax jeexal, nee nañu dafa waroon mandat am jeexul, mais remplacé nañ ko ak keneen.
Dafa dem retraite.
Dafa dem retraite, mais nee nañ mandat bi warul woon.
Décret bi loolu la wax.
Waaw, décret bi nee nañ man ñii ñu ngi werante ci loolu, ñii ñu ngi werante ci loolu, loolu dinaa ci am ut information.
Man de li décret bi wax laa gëm.
Mais Mamadou Faye musul taxaw bi ñu defee seen audit yooyu génn, dafa génn def sortie ne rapport yi ñu génnee jëw jaaruñu Cour des comptes, dañ ko ne rek xoolal ñu, mais du Cour des comptes moo sol dàllam dem defi. Beneen bi ci topp mu ne dinañ ci def communication, mais moom dafa am hiérarchie, parce que le président de la République, c'est le président du Conseil supérieur de la magistrature. Tey du Mamadou Faye mooy génn te président joxu ko ndigal, parce que bañ na ko ba rapport bu ñu ko génnee ci loxo président lañ koy teg. Léegi Mamadou Faye bii tey assermenté, Ousmane Sonko bi muy nekk magistrat, bi muy nekk Cour des comptes, ñoom ñu ngi ci école yi di jàng. Mamadou Faye màggee fii ci Thiaroye, ñu xam ko ci jub ak yar ak nanga nang. Li mu génn wax nii mooy dëgg, parce que tey bu Ousmane Sonko ne dama doon politique, Mamadou Faye mën na génn confirmer leen ne leen lii, cela veut dire que ni musuñu ko. Mais Madana Kane toog na fii wax ko, mais benn politicien jëlu ko au sérieux. Invité nga Madana Kane fii ci côté économie, Madana Kane démonté ko. Mais boobu journaliste yi ak presse bi mënoon nañu jël li Madana Kane wax ñu teg ko ci. Suñu waxee ñu ne Madana Kane, mais dafa am journaliste yoo xam ne aussi tamit il fallait que Ousmane Sonko wane seen cuune, wane seen hypocrisie, wane seen aussi tamit ni ñuy defee seen dungurisme.
C'est-à-dire
Madana Kane dañu Cour des comptes li mu waxoon mooy dette contractée en mode hors
Mais Madana Kane daf ne hors circuit. Waa kay, xam nga yow nee naa la jaar nga FASEG nag ñu koy nëbb. Madana Kane fii la toog def ak yow cours magistral.
Maa la ko wax.
Def émission, taxaw toog ba pare dem ci Alioune Tine, ñu ne dette hors circuit la tudd. Cour des comptes aussi loolu la wax. Ousmane nag ci politique, man ci Alioune Tine def na Afrikajom Center, def na ci benn panel, mais dañ ne am na économiste yi fa daje jour boobu, Madana ngi fa, ñëpp a ngi fa, mais économiste dañ ne li Ousmane employé politique la. Mais boobu ay ministre d'État yi nekk ci wetam, xam nga Cheikh Diba bi ñuy wax waxu dette cachée bi, jour boobu toogu fa, nangu fa toog, xam moo lay wax ne àndu ci woon. Mais ñi fa toogoon tey, ministre yooyu tey ñi nga xam ne ay ministre de la République lañ, ñoo waroon wax ni Ousmane Sonko lii kenn du ko politiquer. Cabinet Ousmane Sonko ñoo waroon wax Ousmane Sonko lii.
Cheikh Diba sax si boobu la jamono waxu réforme budgétaire la doon wax.
Xam nga tey ñoom ñi ko wër noonu tey, ministre yi ko toogoon foofu tey, ñoom balaa muy génn di wax ñoo ko waroon, ay conseillers financiers yi Ousmane Sonko yi nekk primature. Moo tax primature dañu war a raxas lépp. Képp ku fa Ousmane Sonko amoon dañ ko war a raxas, parce que sur les 2 ans, bêtises yi Ousmane Sonko def ci finance yëpp, bévi yi mu def yëpp ci côté économie, donc képp kuy financier wala ku mu jëloon def ci cabinet dañ la fa war a raxas.
Raxas de am na foofee ca ministère des Parce que nee Cheikh Diba dafa mel ni il tient ses hommes.
Parce que mooy gis nga Parce que xam nga Cheikh Diba à un certain moment mooy d'accordul woon ci lii, parce que Ousmane Sonko wan nañu ni d'accordul ci moom. Tey le ministre secrétaire général du gouvernement bi tey nga xam ne ni au début amoon na amoon pour ñu jël affaire bi jouer ko politique, d'accordoon na ci ak Ousmane, mais fin bi daf ci rocceeku, parce que Ousmane moo ñu wax loolu à l'Assemblée nationale, parce que ne fin bi d'accord tuñu. Mais ministre tey, premier ministre dafa war a génn. Gis nga ni Ousmane Sonko génnee nii tey, xam nga Ousmane au moins il a eu le courage taxaw ne dama leen doon nax. Tey premier ministre aussi tamit dafa war a génn daat ne lii mbir moment bi ñu koy wax peut-être que dañ ko doon politiquer, mais du woon dëgg, parce que loolu dina bokk moom aussi tamit lu koy crédibiliser. Beneen bi si topp mooy aussi tamit cabinet Ousmane Sonko bi mu bàyyi woon primature, nañu raxas ñëpp. C'est conseiller financier, c'est ko. Beneen bi si topp, man dama bëgg a xam ñoom Samba Ndongo Samba si la lu ñuy wax waa koñ ba, c'est-à-dire lu ñuy wax waa classe ba ak lu ñuy wax waa forum ba ak lu ñuy wax seen ONG yi.
Affaire bi
Parce que dafa am ko tudd Ndongo Samba Sylla Penda, wër fépp ne intellectuel la, takki veeram fu ne mu taxaw fa ni dëggal dette cachée. Yow Ousmane Sonko mi ndeyu mbilli gi taxaw ne la dette cachée dama doon politique amul.
Man ne nii laa toogee tey ci réew mi.
Mais loolu jaaxal ñëpp la jaaxal.
Mantulaay nee na tey lii mooy info du jour te dëgg la.
Waaw, mais quand même kantaan Mamadou Faye nag, Mamadou Faye c'est un Mamadou Faye boo xam ne ni Sénégal xamal lu mu ko desal. Chevalier national du Lion ak mérite te retraite am mu dem, ñu soxlawaat nañ ko, warul dem sax retraite parce que expertise am Sénégal da koo soxla, muy doomu banlieue bi, di nit ku jub, di nit ku baax, di taalibe Cheikh bu baax. Parce que man fi ñu juddoo, kër Isma Mbaye ak ma jigéen Dieng, kuñ fa yar doo waye di doo wax lu dul dëgg.
Mais Abou, noo jàngatee aussi li nga xamante ni moom moo di.